Ñoom ñaar ñoo doon dajeendoo MMA, nekk ay partenaires, nekk ay gain. Loolu aussi xaw na tey xelu nit ñi bu baax. Ma bëggoon en réalité mu wax ñu ci une bonne fois pour toutes réellement lan moo xew, ba pare mu wax ñu aussi ci affaire titre roi des arènes, ñu soog a dem ci beneen
Ndax da ngeen di dafa diil la couronne bi.
Mais xam nga tey jii
D'accord, ñaari question la Reug Reug, waaw.
mbër muy bëre ñaan nga Yàlla doon roi des arènes. Lébu mës am roi des arènes, n'est-ce pas? Si Ndakaaru.
moom laa la effectivement.
Waaw, kon ñun ñaan nañ Yàlla suñu borom nekk roi des arènes. Beneen bi may wax muy mag Bombardier, xanaa nag Bombardier li mu def si làmb lépp du ñëw ba si man bëgg a génn am grand porte di combiner ak man chaque jour. Loolu maa ngi koy wax. Ñiy wax loolu man doonul man nañuy wax, maanaam Bombardier li mu fi def lépp la ñuy yàq, ndax Bombardier du ñëw ba fii di communiquer ak man, di am combiner ak man quoi. Nañu waxante dëgg, ndax koo xam ne si simple mës sama yem, musuma may doomu aadama si simple. Doomu aadama tey musuma may si simple. Kon kooku du ñëw ba si arène loo xam ne tey jii lii mooy sama gagne-pain, combat bi moo ma mën a dugal ci VIP ma koy combine. Jamais de la vie. Waaw, wallaay laa ku deeg sa bàmmeel.
Léegi la couronne nee na ndax sa xel a ngi ci. Ah waaw, mooy bi nga njëkk.
Bien sûr, kuy bëre. Waaw, wax naa ko. Kuy bëre kay ñaan nga Yàlla doon roi des arènes.
Ok.
Oui.
Mais ban proposition la am jamono bi?
Jamono bii ah dara taxawagul la en tout cas daal.
Waaw, dafa mel waaw. Mais temps yi déggoon naa la yow sa bopp nga ne yaak Lac 2 desoon na tuuti ah.
Waaw. Waaw, desoon na tuuti, mais non, instant bi kenn waxatu si dara.
Ba léegi fu mu toll lu xew finalement? Ci côté la kale wala sa côté yow?
Non, kalewul sama côté. Waaw, kalewul sama côté. Xam naa promoteur bi moo yorul lu mu tëggee rek. Xëy na loolu la.
Ah mais d'accord nga ci kàcce.
Ah non, man waxuñu woon.
D'accord nga ak ci waxuñ.
Waxuñu si kase.
Ah pourquoi?
Ah dama nekk dama xool Lac de Guiers ba pare.
Bu d'accord rek yow d'accord.
Bu d'accord rek nga ñëw ñu wax. Ndax xam naa ne dañuy d'accord.
Est-ce que d'accord? Aha.
Waaw, ndax
Est-ce que am nga information ne promoteur bi ak Lac 2 d'accord nañu?
non, bu lu ma si wax nag fenn. Waaw.
Boy Niang di ngeen bëre.
Bien sûr, man ñëpp laay bëral père. Bàyyiwuma fi kenn, man daw ma peloton naan kii sama xarit la.
Mais pourquoi pas Reug Reug Abou?
Xaaral ma expliqué la.
Pourquoi pas Reug Reug Boy Niang?
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Mais c'est un combat. Combat du ko dàq.
Nee na moom dawul peloton.
Man daw ma peloton.
Kon daam ñuy daw peloton.
Waaw, di wax kii sama xarit la wala kii maamam wala nangam nangam. Non. Làmb ji gagne-pain la.
Waaw.
Man kenn du ma yàqal sama xaalis.
Waaw.
Ñëpp laay bëreel.
Waaw.
Après ngeen soog a xaritu.
Buñ ma nee sax bu ñu xaritoo
Léegi ñëpp ngay bëreel.
Waaw.
ñëpp laay bëreel.
Eumeu Sène.
Non, Eumeu Sène foofu laay ñëw. Eumeu Sène sunu grand la. Sama grand la man.
Waaw.
Ndax xamul tax. Toog nga toog yow, man avant may wax sax du ma bëre ak moom, moom wax na ko. Ndax nee na sama yaay da koy ñaanal.
Sa yaay?
Da koy ñaanal.
Sa yaay yow.
Waaw, sama yaay dafa bëggoon Eumeu Sène. Yaa may dégg? Waaw, mais moom avant ma koy wax sax moom wax na ko. Mais sunu grand la. Waaw.
Mais tey kan la Reug soxla koo xamante ne nii tey moo
Man ñëpp laay bëreel.
Mais sa yaay da koy ñaanal, loolu ça n'a rien à voir ak
nekk.
Ak ñu bëree.
nga ak ngeen bëre.
Waaw, mais xam nga tey jii kenn ku ne yaa xam ni ngay duggee sa marché, n'est-ce pas?
Waaw.
Luy loolu.
Kenn ku ne yaa xam ni ngay duggee marché.
Waaw.
Waaw.
Mais ban waaw.
Mais tey sunu grand la, sunu lépp la.
Dafa bëgg ne décision bi mu ngi jóge ci Eumeu Sène.
Waaw. Eumeu Sène, voilà. Sunu grand la, sunu waay la.
Kon yow mais moom Eumeu Sène bu nangu woon bëre yow da ngay bëre ak moom.
Du ñu bu amee non, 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 du ñu bëre.
Du ngeen bëre.
Non, non, du ñu bëre ndax lii bi ñu am dépassé na bëre léegi. Waaw, dépassé na làmb quoi.
Ah kon kay nangu la tam ñeneen tam ñu bañ a bëre ak ñeneen.
Non, maanaam mag moom mag Eumeu Sène du ñu xamante. Eumeu Sène bi ma doonee booy boobu bëreeguma sax, boobu mu ngi takk benn débat déeb yor ay dàll Jordan. Boobu ñu ngi fubal terrain rouge. Mu yor benn deux portes. Ñuy fubal noonu quoi. Après mu ñëw noonu gars yi daw yuwee ko, man boobu maa ngi ci xale yi.
Waaw.
Boobu mu ngi bëre.
Mu ngi bëre.
Mu ñëw mu may ñu 2000 francs. 2000 la ñu may.
Waaw
Léegi après ñuy gën a dem relation di gën a am Leyti ak Eumeu Sène. Xam nga lu ma la expliqué? Relation bi di gën a am, bu ñu amee combat mu oo ñu conseil ñu. Amee combat mu génn ñaxam jox ñu. Kon kooku du ñu bëre ak moom. Waaw, noonu la demee.
Mais Sa Thiès Eumeu Sène bëri nga ak Sa Thiès.
Waa làmb la.
Eumeu Sène nga ne sa kii le 5 mai bi ñu war a bëri noo gisee boobu combat Combat bu neex la.
Non, combat bu neex la. Combat bu neex lay doon ndax boo xoolee Eumeu mbër la.
Mbër la.
Mbërëntaan la tamit. Mais Sa Thiès tamit mbër la, mbërëntaan la.
Mu keroog fii Eumeu Sène lañ ko dalal mu ne su arbitre bi sifflé seen digganteem ak Sa Thiès na waa cumukaayam jóg xam ne combat bi jeex na parce que nee na ni Sa Thiès du bëre waaw day ñëw.
Combat bu neex ngay gis. Way, ndax Sa Thiès day ñëw. Waaw.
Yow bu arbitre sifflé Sa Thiès ñëw si kaw Eumeu Sène naka la demee loolu?
Waaw, mais combat bu neex lay doon ndax Eumeu Sène ku ko xam-xam na ni champion la.
Waaw.
Xam na lu muy bëre. Kenn du ko jàngal bëre. Waaw, te yaa yàgg bëre.
Yaa yàgg bëre.
Waaw.
Wàllu doole ñoom ñaar noo leen gisee?
Wàllu doole ndax tey jii boo xoolee Eumeu bu entraîné comme ni mu entraîné woon ci combat mu mag Tapha Tine.
Mën na am dara.
Sa Thiès am na doole am.
Sa Thiès am na doole waaye.
Yaa moom ko ëpp doole.
Am na doole.
Non, maag Sa Thiès, xanaa ma nag li ma gën a rey si combat boobu, loolu si la bokk.
Ci combat ba.
Maag Sa Thiès.
Parce que boobu nee nañ da nga.
Non.
Li nga duya.
Man damaa am doole ba xam ne am naa doole, macha Allah. Sa Thiès bi ma dalee si kawam dafa oyof, loolu moo ma rey.
Excès de confiance.
Non, dafa oyof. Li ma foogoon si Sa Thiès, fekkuma ko fa.
Dafa oyof,
Loolu moo ma rey. Combat boobu li ma gën a rey loolu si la bokk. Bi ma dalee si kawam dama ne ñaari xel moo ñëw naan naa ko yelu kii, naa ko daan ndax dafa oyof quoi, ma dem sama yoon.
Mais lan moo tax xeexoo?
Non, bu question xeex. Xam nga tey jii kuy dem ñu lay tëj ci kaas bi.
MMA.
Ku lay ñu lay tëj ci kaas bi, ngay xeex, di daj ay coono. Kon Sénégal mu ne mënumaa xeex. Dañuy man du ma nuroog yenn lu muy dem. Ndax man maa ngi xeex. Maa ngi fay samay.
Waa de ji bu rubrique bi paree rek ngeen ko beneen bi.
samay coach ay millions May entraîné. Nekk Dubaï, xam nga Dubaï vie bi dafa seer.
Waaye.
Nekk fa lu tolloog 5 mois wala 4 mois yenn saa yi.
Mais Lamine.
Mais dafa métti.
Lamine, kan nga gis ne Reug Reug, à part Lac 2, kan nga gis ne war na mën a bëre ak moom?
Maag Boy Niang combat la.
Yaa Boy Niang.
Maag Ama Baldé combat.
Mais ñoom Boy Niang papa moo ne yow du bëre ak yow.
Non, papaam sunu papa la.
Waaw.
Ndax duñ ko mës a jàll baat, xam nga loolu souligné.
Waaw.
Mais man damay bëreeg doomam.
Waaw.
Moom na xam loolu.
Na ko xam.
Man utuma benn peloton.
Waaw.
Waaw, saa Boy Niang léegi nii léegi buñ ma joxoon avance ma yóbbaale ko kër ga. Te du ma si tàggu kenn.
Mais Boy Niang
Mais est-ce que nekkul ñoom ñoo doon indi, commencé indi benn relation?
Non, musuma ñëw indi relation ak Sa Thiès ba
Dañu gis Reug Reug ñu comme li Paul wax, dañu doon gis ba ci say fans dañ doon faral Boy Niang, Balla Gaye ak yooyu.
Non, samay fans, non.
Waaw, non, loolu lañ doon gis quoi. Si loolu lañ doon.
Est-ce que amul combat Boy Niang Reug Reug wàcc fekk ko ci biir géew bi?
Xaaral ma expliquer la. Non, mës ta am.
Mësul am.
Non. Si combat, déglu rek, si combat Balla Gaye damaa dox di ñëw.
Man gis
Papam moo ma dogaale. Papa Boy Niang moo ma dogaale, wax li muy wax, ma continuer dem sama.
Père de
Après Malick Thiam.
Lu mu la wax?
Non, daa wax rek comme ay wax kii sama doom la, yow sama doom nga, nangam nangam.
Kan fii Père de Gaulle.
Waaw.
Xanaa boobu da
Déglu rek, Malick Thiandoum.
Amu bàyyi mu leeral loolu.
Waaw.
Malick Thiandoum dama génn mu ne waa loolu, ma nekk dañuy bëre. Damay bëre moom.
Waaw.
Damay bëre doomam.
Mais
Nii la demee.
Kon da nga jàpp ne Père de Gaulle dara doon
jàpp ne doon bañ ngeen bëre quoi, dafay bañ ngeen
Xam nga tey jii maa ngi ko dégg si beneen lii ma demoon, mu ne ma ikiri caare ba amul woon si ikiram laa jëm. Non, loolu amul. Kon ma dem ikiri géej, sama papa. Ma dem sama papa kan ikiram bu caare amul woon. Kon où est le problème?
Léegi wax nga aussi Ama Baldé.
Mais man daal dem ah.
Wax nga aussi
Ñoom ñëpp damay bëre ak ñoom. Léegi Baye Ndiaye moo joxoon avance ma yóbbu ko, man ñëpp laay bëreel.
Mais ñi ngay cité ñëpp.
Voilà.
Dégg nga cité Gris Bordeaux.
Non mais Non.
Wala moom Gris moom day xeex moom.
Non, du question xeex sax. Mais maanaam dem naa si benn mag.
Mais dañoo gis sa wax
Non, damay dem jëliwaat sama morom te ba pare ñoom saaka si ñëpp du samay morom. Loolu problème bi. Ñoom ñoo ma mag.
Mais kuy sa morom?
Mais yéen a bokk.
Non, ñoom ñoo bokk génération, mais ñoom ñoo ma mag, ñoo ma jiitu.
Ci làmb.
Ñoo ma jiitu.
Yéen ci làmb quoi, mais ci Waaw, mais
Man maa leen dab.
Ñoo la jiitu ci làmb.
Ñoo ma jiitu si làmb te man maa leen dab.
Mais rawanteewu leen lu bari.
Non, rawante ñu bëri, waaw, loolu la am na.
Parce que aussi non.
Suñu génération la.
Non, bi Sa Thiès di bëre arène, di ko toj boobu tamit Reug Reug ngi toj mbapat yi.
Non, boobu waay père lay wax ni boobu bëri boobu maa ngi ci mbappatu caare yi.
Li ngeen rawante Mais kon bi rubrique bi su paree.
Way.
Voilà, mën nañ dem seeti.
Rawante bi bariwul noonu de.
Bëriwul noonu waaw.
Rawante bi bariwul.
Mais raw na ma.
Bëriwul. Mën nañ dem ci seeti rubrique bi.
Bëriwul, mais moo ma raw.
Waaw, ñu ñëwaat, waaw. Waaw, voilà, waaw, bu paree ko.
Moom bëriwul moom ay.
Voilà, kon bii ñu déglu lii mooy ni ñu xalaat si li nga xam ne mooy Zarko ak Jamaïcain.
Qualifié. Waaw, mais cool yi am jël ñaari avance, jël kii la war a bëri.